Salaamaaleykum sama xarit yi, nuyu naa leen. Tey nag du Mati la chroniqueuse de, déedéet. Li ma leen andil moo dàq lem, dàq suba la tabaski. Waaye bala ma leen ko wax, da ngeen di abonné, bës cloche notification bi, ñu jàppise ma wax leen ko. Pare ngeen? Ay ca ñu dem. Couvre-feu baa ngir toj dëkk bi, lëmbe jamono ji. Femme mariée yi nag, non, ñi ngi tànni biir, ñi ngi fecc, ñi ngi def lu leen neex, jàppise sax ñu ngi koy def seen kër yi. Nee nañ président jaajëf waay, jaajëf waay, jaajëf waay. Ndax lan? Seen jëkkër yi nga xamante ni si 8 heures lañ daan xëy, bala ñoo wàcc minuit, bu leen neexee sax fajar la ñu dugg ci kër yi. Léegi nag à cause de couvre-feu bii moo tax buñ xëyee 8 heures, 17 heures pile, je m'excuse, 17 heures pile seen kër yi la leen di fekk. Ndax lan? Macky Sall. Waaye nag man daal démb laa toog daal, sama benn xarit woo ma bu ñuy wax Babacar Diop, mun ma Mati, ma ne ko ah, mun ma neel président ngir Yàlla moo waxoon couvre-feu te tàggulu woon kenn, jàpp ci rek nee ko mu def séparation de corps. Du samay wax de, ay waxam. Waaye day samay xarit, ñaari entreprise daanu nag, bëgg ngeen koo xam, déglu leen ma. Couvre-feu bii daaneel na entreprise u mbaraan ak ban cagay cagay cagay, astafurla, waxuma ko de, ñoom ñoo ko wax. Waaye li ci gën a neex ba gën cee neex, xale yi sax nga xamante ni xamuñu woon seen papa, à cause de couvre-feu bii ñu ngi jàkkaarloo ñoom di waxtaan, muy neex, ñuy xool seeni papa, seen xol di sedd. Man nag li may laaj mooy ci biir couvre-feu bii, ndax su corona bi jeexee, Yàlla na fi gaaw jógee, buñ doon voté, ndax couvre-feu bi day continuer wala day jeex? Góor ñi, jigéen ñi ak femme mariée yi ak mbaraankat yi, kan mooy gañe? Ci biir Diapisé ngeen ciy ànd ak ma ci. Jaajëf waay, Yàlla na xol yi féex.